Sénégal 7 ñoom mbégte ak bànneex daan ak yéen saa su ne. Tey nag ñi am mbégte beneen yoon di leen dalal suñu plateau entretien. Tey nag, comme ni ñu koy doon defee rek, di ci ànd ak Imam Assane Dramé, nekk membre fondateur MONDAP, mouvement doomu daara patriotique. Mu doon mouvement bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Mu doon mouvement bu am solo, bu am taxawaay ci parti Pastef ak rawatina ki nga xamante ne mooy leaderu parti Ousmane Sonko. Tey nag ñu war a waxtaanee ci ay points yu am solo, ndax xam ngeen réew mi jamono ji mi ngi jax, tension am na au sommet. Imam, balaa ñoo gën a xuusat, lay bàyyi nga saafonteeg encore une fois. Yow, waa kër gi min nañ la, internet yi min nañ la, ñu bàyyi la rek nga nuyonteeg ñoom, saafonteeg ñoom.
Jërëjëf Gadio, man tamit maa ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di la nuyu yow d'abord, di nuyu Sénégal yi, di nuyu xalifa généraux yi, tabaarakallaa, di nuyu njiitu daara yi ak imaam yi ak ulama yi, parce que MODAP buñ ko waxee ci wàllu daara moo tax ñuy wax. Kon képp koo xamante ni da nga yor casquette diine rek, am nga ci par pour ñu wax la nuyu. Waaye tamit di nuyu suñu waajur bopp nag, Sidi Aboubacar, ca suñu dëkk bu tedd ba ci Pakacar Seko. Waaye di nuyu suñu président parti, muy président Ousmane Sonko, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Waaye di ñëw itam ki nga xam ne moo jiite Sénégal yëpp, muy frère am, di léppam, di président Diomaye Faye. Ginnaaw bu ñu nuyu ñooñu ñëpp nag, ñu ngi ñaan débat bi ñu fas yéene seq, émission bi, lépp loo xamante ne wax nañ ko rek mu nekk njëriñ ñeel Sénégal. Ñuy ñaan Yàlla dimbali ñu ba buñ fi wax lu ñuy xeebee. Waaye ñuy ñaan Yàlla dimbali ñu ba nga xam ne suñu làmmiñ yeneen ci buur Yàlla jaarale ba Sénégal yëpp nekk benn, ñëpp di xàccandoo, di dóorandoor, ànd liggéey réew mi, réew mi jëm ci kanam, incha Allah.
Macha Allah, imam, di la jaajëfal bu baax a baax ci déplacement bi. Daanaka jot yombut, ci voyage nga jógee, dagg sa yitte yëpp ñëw fii. Imam, yaa ngi wax say kaddu ba ngay nuyoo frère Diomaye ak Sonko. Est-ce que frère boobu noonu, rakk boobu noonu wala mag boobu noonu, est-ce que cër boobu deseti na seen diggante gannaaw tension yi?
Waaw, xam nga cër boobu du loo xamante ni tension moo koy dindi, wala ay dóorante bopp wala ay tojante bopp moo koy dindi. Yow li nga xamante ni Gadio, Yàlla dogal nga bokk ki nga bokk ndey ak baay, su ngeen doon rayante tim taxul mu dañ. Li ngeen bokk, su ngeen doon rayante wala ngeen bañ a tuddante tim taxul mu dañ. Président Ousmane Sonko, li mu bokk ak président Diomaye, loolu Yàlla rëdd na ko foo xamante ni dara mënatu ko effacé. Muy lan? Muy ànd boo xamante ne ànd julli la ak moromam. Te bu Alquran moo ne innamal mu'minuuna ixwa, julli bu nekk jullit mooy mbokkam. Parce que foofu gëm-gëm la indi, nga xam ne gëm-gëm du nekk lu caaxaan. Saa yoo xasee wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, keneen ku ko wax rek sa mbokk la. Mu soog a indi nag dëkkandoor, soog a indi wóllëre. Dëkkandoor it dafa am lu ci Yàlla wax. Yonent bi nee na Yàlla dénk na ma dëkkandoor ba nga xam ne dama jàpp ne su dëkkandoor doon am, nit su faatu dëkkandooram da ko war a doon. Mu indiwaat wóllëre, indiwaat laay Alquran wa awfuu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula. Kon ndeke yooyu yëpp boole leen, ñu soog a nag indi mbokkoo. Ndax tey su ngeen demee ba nga xamante ne jaxasoo ngeen ba seen famille jaxasoo ba tuddante doom am ci, maanaam mbokk na. Kon tey li soxla juróom yi nga xam ne mooy téye nit liyee ko ak moromam yëpp boole na président Diomaye ak président Sonko. Ñu ànd loo xamante ni tey ëpp na 15 at. Kenn mësu leen a dégg seen problème. Waaye ñi leen xam ñëpp nag, naka jekk xamoon nañ ni ñoom naka jekk ndeke nii lañ doon àndee. Te ànd bu mel nii du fi gan Gaajo. Sénégalais moo xamul yow kat kër gaa ngi nii, yemal ci bunt bi. Ndax lu toll ni président Diomaye ak président Sonko, yaakaar naa suñu jàppante ñun ñëpp 2014 ñu ci bëri nekk lañu fekk ñu ci parti bi. Ku la ci mën a wax ak lu mu siw siw siw, 2021 la dugg. 2014, 2016 ba 2021 foo nekkoon ak gars yi bi ñuy ànd di fexe ba mu rafet ba nga xam ko yëg ko jot ci ñoo yow foo nekkoon boobu. Kon soo ñëwee fekk lu mel ni am, lu mel ni mënta ñàkk. Da ngay gis diggante jabar ak jëkkër sax, suñu borom xëy def benn kaani seen diggante ci seen néeg, kii di tëdd fee, kii bu ko nuyoo du ko fay, kii bu xëyee du nuyu. Ñu toog semaine xam ne lii mënta continuer, wala ñu woote seen mbokk ñu waxtaan, ñu dellu nekkaat, mais du tax ñu tàqali ko.
Waxtaan boobu am na. Le président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na bureau politique Pastef. Ñu génnee communiqué. Ñu bëri di bind ci page yi, alhamdulilah, ay kilifa. Waaye ci ëllëg si wala ci saa si ci ngoon, Cheikh Bara Ndiaye, honorable Cheikh Bara Ndiaye, di doomu daara certainement di sa bokk. Moom ay yëkkati na ay kaddu yoo xamante ne daanaka jamono ji moo lëmbee réew mi. Ñu bëri sax jàpp na ne ay kaddu yu ñàkk war ma la.
Maanaam diggante Sonko ak Diomaye, buñ ko déggee moom jaar Cheikh Bara Ndiaye, diggante boobu daanaka béy wéy na mbuus. Ñaaw na.
Waaw, loolu Cheikh Bara li ci Cheikh Thioro waxoon rek laay waxaat. Biñ ko laaj Cheikh Thioro daf ne yàgg na ci parti bi, xeex na ci, dugg na ci kaso, am na ci engagement, sañ naa yëkkati kàddum. Waaye moom bu doon moom Cheikh Thioro moom du ko waxee noonu. Man itam position boobu laa ci taxaw. Position boobu noonu mooy position bi nga xam ne tey moo baax, moom la Modab mën a taxawee. Modab dafa nekk mouvement boo xam ne tey lii xew ci parti bi, dans les normes mooy mouvement principal bi nga xam ne moo ko war a lijjanti. Ndax ñun doomu ay alquran leen, ñu dayee bokk benn pas-pas. Wax naa ne pénc mi yàgg na am jafe-jafe, mais saa yu amaan jafe-jafe doomi daara ñooy ñëw ci pénc mi régler problème bi. Bu njëkk dañ daan def nitu tubaab yi rek lañ daan bàyyee pénc mi. Ñu dem ba mu yàgg nitu daara yi laaj, mais kenn joxu leen, lu mel ni sëñ Mbacke Gaynde Fatma wala lu mel ni sëñ Cheikh Tidiane Sy, ñooñu kenn joxu leen. Ñu xëy benn bis nag ñu ne léegi nañ boolante nitu daara yi ak nitu tubaab yi. Pastef rek nga gis ñu jël genn wàllu daara ji, jël genn wàllu tubaab bi, boolante ko, moo sos Pastef. Ñooñu bu fekkee ne tey échec nañ, dalay wóor na Sénégal dara mënatu fee baax. Kon ñooñu tey su fekkee ànd nañ, ñu dégg coow ci seen biir, coow mënta ñàkk fenn.
Mais imam Cheikh Bara ci ay kàddoom mi ngi wax ne Diomaye bu mu nekkee président bi léegi recevoir sax benn benn waa Pastef. Yéen yaa ngi wax moo dab mu waroon jouer rôle médiation boobu noonu. Est-ce que yéen jot ngeen bind président audience, wala est-ce que sollicité ne gis leen ngir mën a déglu seen conseil, ay quelques orientations yu ngeen ko mën a jox? Peut-être bu amoon yii mën na bañ a am.
Waa, xam nga Cheikh Bara, man ba tey dama koy bàyyi ak xalaatam. Waaye sëñ Cheikh Thioro keroog bi ñu ko dalalee Seneweb, nee na moom sëñ Diomaye recevoir na ko. Ci benn rencontre bu ñu fa demoon. Bañ pare Diomaye ne ko yow bul dem, dama laa soxla. Yaakaar naa mbooloo nag nu ñu bari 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 bari, nga am koo ci wax ne ko dama laa soxla. Mu ne mu recevoir ko recevoir bu yaatu boo xam ne tuuti ci moom. Am lu mu ko doon laaj. Ñu waxtaan ci moom waxtaan woo xam ne mënu ko waxtaanee fii. Donc déjà Cheikh Thioro Pastef la bokk. Cheikh Thioro Mbacké Modab la bokk. Kon déjà recevoir na waa Pastef. Mais non seulement itam recevoir la ne Modab ci biir Pastef, ndax ñaari casque yëpp Cheikh Thioro ci la bokk. Mais recevoir la ne Assemblée nationale, Cheikh Thioro Assemblée nationale la bokk. Dafa am loo xamante ni tey jii nii fi ñu toll nii, maanaam képp koo xamante ni bëgg nga diggante Diomaye ak Sonko am problème wala ñu xeex, maanaam xamula bul bi li muy daw.
Man daal lu mu la déggee imam, Cheikh Bara kàddoom yi yow àndoo ci, d'accord ci.
Waaw, man xam nga conseil man si kàddu Cheikh Bara yooyu, man su ma toogoon place am vraiment du ma ko wax. Ndax ñaari porte moo am. Mooy porte boo xamante ni tey jii nii bii boo ko ubbee ngelaw lu sedd guy la, du leex. Yaa ngi dégg? Loo xamante ni soo ko ubbee Sénégal yëpp ne ci jàmm. Ak porte boo xamante ni tey dafa def essence, am safara. Nga ubbi ko ñu tàkk, ban nga ciy ubbi? Man du ma ubbi bi nga xamante dañ koy taal mu tàkk. Parce que enragé wut président Ousmane Sonko fi mu nekk nii. Enragé wut président Diomaye. Fi ma jógee ko nii, ci ay kaamil laa jógee ko yoo xam ne Modab laa fa teewaloon. Ca Sandiara.
Sandiara.
Sëñ seen ñu organisé woon ko fa. Waa coalition Diomaye ñëw nañ. Waa assemblée ñëw nañ, député yi ñëw nañ fa, ñetti député ñëw nañ fa. Yaa ngi dégg? Waa Pastef am na ñu fi ñëw.
Coalition Diomaye ñu ngeen foofu.
Ñu ngi foofu, Mimi Touré Diop, Bogar Diouf ci boppam maa nga fa. Bogar mu nga fa, man Bogar gis sànq gis naa ko.
Waxtaan ngeen.
Waxtaan nañ, gars yi yedd nañ ko, même kii nu mu tuddi, waa ji dëkk, député bi dëkk Tëngéej. Effectivement taxaw na ko, mu ne ko sawaay, mu ne ko bàyyi li ngay def nag. Li ngay def ñun ñëpp mën nañ ko. Ñu kafante foofu rek. Ki organisé woon journée bi ne leen man lii laa ci namm. Sénégal mën nañu tojante bopp mi, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Te doomu daara moo ko def. Président Diomaye yónnee fa, président Ousmane Sonko yónnee fa nijaayam.
Nijaay Sonko.
Nijaay Sonko ci àqam ñëpp man fa laa yendu tey.
Kon loolu peut-être mën nañ dans le cadre dialogue la ngir mën a apaiser tension yi.
Mais ak ñaan, parce que xam nga ñaata kaamil lañ fa wàccee? 184 kaamil. Mooy turu yonent bi boo ko divisé ñaari yoon. 92 fois 2.
Yéene bi mooy jàmm.
Mooy yéene, amul leneen lu dul jàmm la ñuy ñaan diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak Sénégal, Yàlla defi jàmm. Moo tax doomu daara gaajo, kenn mënu ko fay ku du Yàlla. Parce que bii di Pastef, damay wax ne bu fekkee jëmm la, ruux gi doomu daara yi la. Boo daggee joyee ko palais départ ba kere ngay jeexal Sénégal, militant Pastef boo gis doomu daara la, même ko toog ci bureau yi. Moo tax ñoom war nañu gën a jox bureau yi. Man mii tey di toog nii depuis 4 ans di défendre Pastef, di génn ci bitim réew di ko defali ñaan te Yàlla tax. Te Pastef mosuma jox dara. Su fekkoon ne du doomu daara moo jiitu sama xol bi, est-ce que danaa ko man? Est-ce que du ma wax ne suma xaalis bii may yàq nii naa ko def sama bopp? Mais gisuma président Diomaye Sonko, gisuma président Ousmane Sonko. Li ma gis mooy Sénégal moo soxla.
Ñaari combat yi nag dañuy bokk. Képp ku koy jaawale pour combat wu président Ousmane Sonko ak Diomaye ak combat wu Pastef ak APR, xam xamoo lu xew. APR dafa nekk loo xamante ni ñëpp demoon ne ba ràññee ko ne lii nii, Sénégalais bu nekk xam ne fi réew mi jëm baaxut. Yaa ngi dégg? Kenn ku ci nekk jëlal boppam engagement wu boppam ne lii suma bakkan bi laa ci teg, même bu mu ko du fekkee di sama njoor moom, bu ñu paree nañ ne ci jàmm. Moo tax président Ousmane Sonko ak président Diomaye sas bu rëy lañ yor, sas bu rëy rëy lañ yor.
Mais sas boobu noonu, maanaam bu ñu mesuré woon, ñeneen dañ leen jàpp ni bu ñu mesuré woon, maanaam certes que xam nañu baax lu ñu yor, xam nañu leen di xaar, mais loolu bu ñu ko mettoon en avant, bu ñu ko jiitaloon dëggantaan, dana mën a teg coowu politique, coow ak coow yu demee noonu ngir jiital intérêt réew mi.
Intérêt man boo gisee fa gaajo coow li mu am ci kersa, maanaam li waral coow li moo ko jarul. Coalition.
Coalition Diomaye.
Kese coalition. Ñun bi ñuy dem.
Mais coalition Diomaye tamit, xam nga tey jii nii Pastef mënul bokk ci xeex mi, maanaam daanaka liggéey bi yëpp ñoo ko def. Diomaye jël une décision unilatérale, jiital Mimi Touré, te alors que Pastef am na nu mu doxee, am na nu ñu ko bëggee ñoom.
Waaw, dafa am benn sart boo xamante ni Pastef dañ ciy juum. Waaw.
Loolu lu mu?
Te dana gën a feeñ ci kanam bu président Ousmane Sonko Yàlla dogale mu nekk président. Ci li ñu xam ne bii erreur la.
Ah.
Mooy képp ku xam ne da nga nekk président de la République, da ngay démission ci parti bi.
Ci parti bi.
Li moo waral lii yëpp. Su fekkoon ne ku nekk président de la République doo démissionné. Suñu bokkee gouverner ba 2029, ñu dayaar ci néeg. Ñu ne ñun ñii di ay gor lañ. Président Ousmane Sonko, yow yaa tànnoon président Diomaye. Diomaye mandat bi ñun ñëpp bokk nañ jàppalante, rafet na. Yaa ngi dégg? Liggéey nañ ba mu rafet, ñun ñëpp fu ñu tey suñu mandat jeex na. Kuñ xalaat ne moo war a dem. Ñëpp ne ah, président Diomaye de neexul ba neexul, mais li nga liggéey rafet na. Neen la joxaat deuxième mandat. Yaa ngi dégg? Président Diomaye na man sama ngor mayul ma loolu, ñaanu ma ko Yàlla. Parce que premier discours am daf ne bala may am li ma gënal ma président Sonko toog fi mu toog nii.
Toog nii, waaw.
Moo tax képp ku jël diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko, bëgg koo def arme wala bëgg koo def xeexukaay, bëgg ne dañuy rayante for force, du nekk. Déedéet.
Mais nag patriote yi commencé nañu rayante bi de.
Patriote yi maanaam il faut ñu def ndànk dal. Gis nga APR tey jii fi ni jamono yi kenn déggu leen. Dafa am lu ñu doon wax. Te ñun war nañee fexe ba rus APR di am ndam suñu kaw. Mooy lu mu yàgg-yàgg ñaar ñi day am problème. Président Diomaye lan la waxoon? Képp kuy xaar ma ama problème président Ousmane Sonko, da nga fa maxe. Président Ousmane Sonko ne am na ñoo xamante ne seen procès lépp mooy nguur si ak waa ji rek, nañ fexe rek ba tàqale ko. Waaye kii fekkee loolu yaayam juddoogul. Loolu mitin la ko wax.
Waaw.
Ñëpp di fekkee. Léegi yaayam juddoogul, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi fi, ñun ñu fekkee loolu ci lu matu un an et quelque. Pour wala ne fi ma yemoon ci parti bi ne la sart boobu noonu baaxul.
Waaw.
Maanaam tey ji buñ defoo woon noonu, duñ ne yow boo nekkee président da ngay génn parti bi. Mais ñun ñëpp ensemble wu liggéey. Bu conférence jotee, bu neexee président Ousmane Sonko dem, bu neexee président Diomaye dem. Buñ paree jaxee Diomaye moo du am benn porte bu mu jaar. Moo naan président Ousmane Sonko toogaatal. Président Ousmane Sonko ne Diomaye, mu ne ko maa la wax toogaatal. Te bu boobaa moom daf koy leer na day am mandat moom. Mais gis nga ñoom ñaar fu ni suñ xeexee nii, ñoom ñaar ñëpp a ñàkk mandat. Dafa am révélation yu ma lay faral di wax. Pastefien yi ko ñemee génne seen gémmiñ bëriwul.
Waaw.
Man nag magam waxoon naa ko, du ma magam xamoon naa ko.
Waaw.
Te loolu képp ku bëgg dimbale njiitu réew wala nga bëgg dimbale kilifa, foofu ngay jox, foofu ngay dox. Gis nga même président Ousmane Sonko tey bu toogee gaajo, ñu ne léegi président Ousmane Sonko d'accord jël nga réew mi 2029. Léegi fi ni yaa waxoon ne képp koo xamante ne nekk na président day démissionné ci parti bi. Président Ousmane Sonko bu démissionné parce que lu fay des?
Daanaka dara.
Kan moo mën a woote nit ñi ne la fekk leen ma stade Diamniadio? Loolu ci jëmmi président Ousmane Sonko la ko Yàlla def. Moo tax ma ne sart boobu ñu def seen kii, bu ñëwee ba teel ko régler léegi, parce que njuumte la. Imagine 5 at yoo xam ne président Ousmane Sonko du daje population bi, du daje militants yi. Keneen mooy jël léegi commencé daje ñoom. Balaa seen 5 ans yi di mat, ñu yoon jox jeexal tàkk, gars yi gañe leen. Loolu mu indi problème bi. Beneen bi lu tax ma ne lii mënta nekk problème. Diomaye président, ñun dañ ko fee bàyyi dem ci élection député yi, amaat 54% yi amoon. Kon Diomaye président lan la représenté? Te ñun ñoo waxoon ne ñun soxluñ ko. Ñun ñëpp ñu d'accord ne nañ demal suñu bopp, ñun ñëpp loolu la waxoon. Ñu ne d'accord dañuy demal suñu ñëpp kontaan. Ñu demal suñu bopp pare man waa ji. Président Pastef mën na jël Diomaye président comme comprimé bi ngay naan nii, def ko ci gémmiñam naan ko pour ni mu ko ëppee doole. Lu mu ko war a yëngal? Président Diomaye su fekkee amul feneen fu mu langaamu moom itam, ba ne foofu la mën a langaamu.
Mais 2029 surtout nit ñooy atte. Na président Ousmane Sonko resté premier ministre bi liggéey. Président Diomaye resté président de la République liggéey te téye Diomaye président bi te du yàq seen diggante dara.
Gisoo ne kii Diomaye mën na dàq le premier Ousmane Sonko?
Non, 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 loolu xajugut fi. Xam nga lu ne mën na am. Mais du arrangement wu Diomaye. Diomaye du arrangement wam, Ousmane Sonko du arrangement am. Ndax président Ousmane Sonko, gis nga ñoom ñaar war nañu bàyyi xel, balaa ñu bàyyi xel population bi sax war nañu bàyyi xel seen borom. Dafa am lu leen seen borom defal lu rëy loo xam ne ni ñoom kenn kese nekkuñ ci mbindeef yi. Mooy nit ku nangoo xeex ngir yow. Nit ku nangoo tuur bakkanam, koo xam ne day dem wóor na ko ne mën naa dee, mu koy def ngir sa jëmm ji. Lu mu ci yaakaar mu ne dafa yaakaar ne yow soo jotee ci réew mi di nga ko defar. Tey ñoom ñaar bu ñu doon dëggante bay reyante, war nañ ko mën a supporter ngir population bi. War nañ ko mën a supporter Gadio ngir population bi. Ak ñi ci suuf ak ñoo am na ñoo xamante man xam naa ci ko xam ne tànk fii lañ ko dagg. Kooku ba ilaa yow mi xiyaam dootu ama tànk. Kooku ñi dee sax ñoo gën ñoo ko tane. Yu mel noonu bëri ci suñu àndee. Kii ne man damay taxawal coalition Diomaye. Pastef nee na ñoom seen doole ji ñu yoroon mu ngi fi, président kii lay àndal. Suñu demee dafa am benn histoire bu neex buy xew. Bu neex boo xamante kenn ku nekk sa tey bakkan nga ci demee. Mooy président Diomaye ak président Ousmane Sonko de, premier ministre bi moo nekk opposant wu président bi. Ñu ne Sénégal moo am démocratie.
Waaw.
Juru coow, juru dara. Képp koo xam ne président Ousmane Sonko moo na sa xol bi. Su mbañ gàcce jotee nga dem ca mbañ gàcce nga ne man président Ousmane Sonko laa bëgg mu ne fi. Diomaye bu fekkee dafa bëgg a def deuxième mandat, bu posé candidat, koo xam ne Diomaye la neex nga dem kii fa, ku ci gagné ñu dellu ensemble at kenn ku nekk tappar sa morom, félicité sa morom, ñu ànd liggéey Sénégal. Mais lu dul lii ñu ma lay wax nii, bu ñu dajee wut jël seen coalition soyelante ko, mënta nekk. Ñu ànd kenn ku nekk xam ne lii du dara, ku ne dafa am ci waa voie booy dox. Ñu ànd ci lii. Balaa 2029 dañ tas seen kër gi ñoom ñëpp ba mu tas, ba mu tas tasar.
Ne loolu nga jàpp?
Jàpp ma ko, dafa am. Man ci dëkk bi laa nekk di dox, commerçant la. Maa ngi jëflante nit ñi, maa ngi ci mouvement yi. Mouvement bii ñu bokk tey muy Modap. Amul ci koo xamante ne tey ji gën nga ma ci suy rôle bi mouvement bi war a jouer, muy loo xamante ne dafay dox jàmm. Ñun xamuñ lu dul jàmm. Jàmm tax ñu bañ ko lor président Ousmane Sonko, ñu taxaw dañuy fi ñu jógee ko léegi kilifa gi xam moo wootoon ñaan gi. Daf ma wax sànq ci salle bi. Man ak Cheikh Tidiane Sy bi mu àndatoon. Mu ne ma yéen de yéen a bàyyi seen loxo. Mu ne ma problème bi di am yëpp bu ko kenn tuumaal kenn ku du Modap.
Modap yéen.
Ñun mu ne ñun bu kenn tuumaal kenn ku du ñun. Ma ne ko dee sëñ bi lu tax nga wax loolu? Mu ne yéen a daan téye seen kurus. Yéen a yoroon daara di jàng alquran. Yéen a daan joxe dog yi. Mu ne ma kii nga toogal nii daf ma daan jox dog man ba ma tiit. Ne ma di ko def, mu ne ma yéen leer na li ngeen daan def defatu leen ko. Mu ne ma kon problème bi am nii yëpp yéen a ko waral.
Mais Modap, est-ce que du ay frustration ñi nga xamante ne bëri na ci parti bi, ndaw ñi ñu bëri dañuy jàpp ni jamono ji ñoom ñoo war a gouverner, parti bi moo war a gouverner? Est-ce que quelque part tamit gannaaw liggéey bu rafet bu am solo bi ngeen liggéey, ñu bëri au moins war na mën a ay nomination, ay récompense politique? Est-ce que quelque part du loolu moo tax ñu bëri xaw a téye seen bopp?
Waa xam nga kii Gadio, nit feeg yaa ngi xool sa intérêt bopp rek xamagoo li nga yor te réew mi ñoragul la. Waaw, d'abord li nga war a njëkk a seet mooy réew mi ba xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko wax ne mooy référence am. Dafa am lu muy jàngal ci ñetti jotaay. Benn bi mooy dafa dem ne day dugg Màkk. Waa Màkk yi ne ko ren mënoo dugg Màkk. Te boobu mu ngi yor force, yor doole. Seydina Omar keroog tur mu def loo xam ne sax yow da nga noonu kii bu nit bu ko defee, est-ce que du waxaat tudd baat seede yi? Ne lu tax yonent bi wax ne ñun nañ dëpp. Seydina Abubakar ne ko kii ndawal Yàlla te du mooy boromam mukk. Lu mu la wax rek moo gën. Yonent bi ne nañ dëpp ba déwén. Ñun indi leen ñoo xamante ne tey ñooy signé pacte yi. Yéeféer yi ki ñu indi Suwaylu la tudd. Yonent bi ne tur woo dee mooy firi jàppandal. Kon de lépp lu newoon suñu diggante dana jàppandi. Ñu tourné at. Seydina Omar nag yéeféer yoo xam ne julli wuñ. Ñun dëkk bi ñu dëkk ñu génnee ñu fi ak Kaaba gi nga xam ne Yàllaa ko moom. Ñu war fee dugg, ay yéeféer dong dong war a tax ñu bañ fee dugg. Mais ndeke bu amul kilifa, maanaam kilifa gi li muy gis mag dina toog. Xale taxaw mag di gis lu gis ndeke diwén. Liñ leen doon jéem a baare tey diwén ren, bu diwénee ñoom dañuy daw làqatu ci. Moo tax koo gis ñu naan la xeexal, nga bëgg a dëkk ci xeex, dootoo da même boo amoon ndam da nga koy ñàkk. Dafa am foo xam ne boo amee ndam da ngay teg bal bi ci suuf nag. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nañ dëpp. Ñu dëpp dellaat mbir ne bi ñu ñëw 12 000 saaba lañ indaale. Ñëpp di daw dugg seen biir kër di tëju. Kenn ayewu leen. Imagine bu ñu xeexoon kerek fekk boo gaay ñu ngi yor seen doole. Ñaar saaba ñoo fay dee.
Moo tax léegi li xel affaire bi du caagi ni maa jàmbaar, maa sañ wax, maa naa nga noonu stratégie ngay doxalee. Xam ne affaire bi ëpp na Sénégal, diggante Diomaye ak Sonko fu ni problème bi képp ku foog ne ci réew mi la yem xamul lu xew.
Actuellement c'est international.
Non, ku foog ne ci réew mi la yem. Xam nga benn waaye dafa wax lu am solo. Mu ne ñun ñii nekk doomi daara di def analyse ci télévision yi, ñoo ëpp niveau fuuf ñi jàng ci école yi. Nee na même ñoom ñi jàngee Bordeaux. Waa ji moo ko wax de, ki sama chauffeur bi indi ma nii. Mu àndatoon moom joyee ko aéroport. Mu may déglu ci Walfadjri. Mu ne ko même ñun ñu jàngee Bordeaux nekk professeur, ñii ñoo ñu ëpp niveau. Mu ne lii mooy doole Pastef. Moo tax Pastef lu mu mën a xew, maa ngi ko ñaan na téye doomi taalibe yi. Doomi taalibe yi am na loo xamante ni doomu daara miinu ko. Doomu daara du fekk fenn fu xamante day tàkk mu jël ndoxu essence di ko ci xëpp. Doomu daara danaa fekk fuy tàkk, li ma Abdou Aziz Dabakh waxoon, su ma yoroon benn guuxu ndox, ñu ne ma Sénégal tàkk, ñu ne ma boo ko ci xëppee mu fay, waaye boo ko naanu nga dee. Mu ne man nangu naa ko ci xëpp Sénégal fay, ñoom ñu am jàmm, man ma ñibbi barsàq. Tant que nit yeggu foofu nekkul patriote.
Macha Allah.
Déedéet. Tant que nit yeggul foofu nekkul patriote. Patriote fii yaa ngi ko yemale sa diggante président Ousmane Sonko, président Diomaye. Yow xamoo ko ba tey lan ngay jaamu.
Mais quand même moo tax yéen président Diomaye mos na leen bind wala bind leen communiqué wala envoyé leen invitation palais?
Xam nga ñun président Diomaye ak président Sonko, mën naa leen wax ne nañ gën a ubbi seen bunt yi. Surtout jamono ji nag ñu recevoir moo tax wax ak moom. Waaye li ci gannaaw man jéggal naa leen ko. Gis nga 18 mois nga fekk réew moo xamante ni quatrième sous-sol la nekk. Nga am problème mu dépense. Di daw suba ak ngoon. Ñu bëgg laa ne boo recevoir kii suba, bu gannaaw suba nga recevoir kële, doo liggéey. Mais jamono jii nag, comme ñu ngi ko bëgg def argument, nañ leen recevoir. Gis nga ñun mënoon nañee gunge leen ba 2029. Yaa ngi dégg? Te duñ leen gis, ñoom ñu bañ ñee gis, te teru réew mi di dox. Man bi may dem bitim réew cinq fois di jël avion di fay suma bopp hôtel. Lu mu gàtt gàtt boo calculé ëpp na 10 millions. Su ma ko defoon ci tant que président Ousmane Sonko gisuma wala joxuma billet du ma de, est-ce que dinaa ko def?
Déedéet.
Te lu ci nekk bi ma ko defee dama ci gis résultat. Mohamed Lamine daf may wax ne ma saa yu dëkk bi jaxasoo yow laay wax suma xel dañ muy Al Amin Dramé. Keroog bi ñu dissoudre Pastef, danoo imam loo ma mas a wax nag ne ma tey sama xelam daal lii moom sëñ bi yàqu na. Ma ne ko sëñ bi Pastef a ngi soog a baax. Biñ ko dissoudre ba tëj gaay, ma ne ko ci la ñuy soog a nag am, ñu ngi soog a téye na poids kii bi, victoire bi.
Waaw, moom da nga ko gisoon wala nga moon?
Dama ko gis boole ko gëm ko. Pour wala ne doomu daara noonu la war a doxee. Kon ndeke Pastef parti boobu noonu ñu dugal ci ne maanaam ku nekkatu président da ngay génn, dootoo du woote dara yow ci Pastef, doo waxati, fële ngay toog ñu teg la benn kii.
Loolu mooy point faible.
Mooy principal problème bi. Te balaa muy gën a feeñ mooy président Ousmane Sonko nekk président de la République.
2029.
Ñu ne ko léegi li daloon Diomaye, yow moom lay moo lay dal, yow tim dootoo waxati ci parti bi. Bu baax ngay xam Pastef daalu sagar moo koy tane. Ndax baatinu Pastef Yàlla mu ngi ko rof ci jëm président Ousmane Sonko ci. Léegi nag nga ne ko léegi comme nekk nga président de la République, yow dootoo rencontre militants yi. Seen cofeel gi day dem ba jeex tàkk.
Imam, ñu ñëw ci pàcc bu mujj bi rek. Ci coalition Diomaye tey yaa ngi ak Bougar. Bougar ñu bëri ràññee nañ ko ci réseau yi, kàddoom. Kàddu yi dëgër, daanaka day critiquer tout le temps premier ministre Ousmane Sonko, leaderu Pastef. Et aussi gis nañ ni Diomaye tamit, coalition Diomaye, Mimi Touré moom la def coordonnatrice bi, mu koy restructurer, di def ay démarches, di wut ay parti politique, même ay maires yu nekk biir APR, même opposition bi mu ngi leen di démarcher. Noo gisee taxawaay Mimi Touré?
Waaw, tey maa ngi woon ak maa ngi woon seen defe naa la tudd. Boo rombee caa Sandiara, dëkk bi ci topp noonu.
C'est seen.
Ci sëñ Ousmane Faye. Kilifa googu noonu nga xam ne kilifa la ci président Diomaye ak président Ousmane Sonko yëpp ay waayam leen. Jamono président Ousmane Sonko di def nemmeeku tur boo ñu ko mën a dalal bëriwut. Moom jamono boobu moo ko dalaloon. Bogaar dafa maa fekk nekk ko ne man maa nekk ànd ak Bogaar wala ma def fekk Bogaar ñu bokk nekk. Bogaar moom kenn tim ñëwut fa. Député Pastef itam ñi dëkk Tëngéej. Am na beneen député boo xamante ni su ma xam nan France Bodian am na nu mu tudd noonu. Kooku ci la bokk, ñett député ña nga foon. Ak waa kii nu mu tuuti coalition Diomaye président. Ak ñoo xamante ñoom Pastef carrément rek moo leen tax, ak man mi nga xamante ni doomu daara ñu dajee fa. Bi ñu jàngee kaameel yi ba pare, 184 kaameel yooyu. Ñaan def li bi ñëwee ñun ñëpp dañuy tàppante ree. Ñu xam ne liñ ci namm muy jàmm. Dëgg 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 lii signifie na ko, symbolisé na ko. Ndax tey bu koo xam ne Pastef la bokk, Bokk ci président Ousmane Sonko ak bokk ci Diomaye ñu dajee ree. Yaakaar naa loolu bu yaatoo, réew mi dana dem a dem ba nga xam ne ñëpp dañ tàppalwaat, xam ne maanaam dëgg-dëgg li ñu foog ne mooy problème nekkul problème. Loolu biñ ci joyee, bi ñu paree, ci la kilifa gi wax ne maanaam yéen waa Modap am na rôle bu rëy rëy pour liggéey lii. Man damay wax président Ousmane Sonko ak président Diomaye, barki démb suma rak Moustapha Dramé centenaire, ci membre fondateur Modap yi la bokk, ak suma nijaay Babou Sakho, dañuy dem Njagañaaw pour nuyu ji yaay Diomaye.
Ngeen dem.
Ñoom ñoo fa dem barki démb ci guddi.
Barki dem si guddi.
Pour nuyu ji ko. Mais boo demee, li leen yaay Diomaye wax rek ngay xam ne diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ku ci dugg yaa ngi ci erreur.
Kon ñoom dem nañ ba
Dem nañ ba yegg si fa, fa lañ reeree, fa lañ def lépp.
Kër
gis yaay Diomaye muy maire bu baax. Suma rakk man Mouhamadou Moustapha Dramé ak Pape Baba Sakho ak Mouhamadou Habib bi moom LPD, Habib Touré. Kon ñi may wax ni xam nga ñu xam ne ci Sénégal, Mouhamadou Moustapha Dramé, man ak moom ak Amine Dramé ak Imam Dramé bii ngeen xam ak Cheikh Niass ñoo bokk créé Modap bii ñuy wax nii.
Kon nañ dem ba Njagañaaw ba gis yaayu Jomaay.
Fa lañ reeree, defal fa lépp. Maire bi na leen Diomaye, Sonko mooy kilifaam, lépp lu ko Sonko wax rek na nekk ci loolu noonu. Mansour bi nga xam ne moo topp si Diomaye nee na Diomaye ak Sonko ku ci dugg da ngay ñu ne ñoom buñ gisee lii da leen di jàpp. Waaw, ñu ne lii du tey.
Kon waa kër Jomaay ñoom jàpp nañ ni dara xewut.
Ñoom dañuy bëgg Sonko ba nga xam ne gëmuñ ko. Ñoom waxuñ Diomaye de. Ñoom Sonko lañ def mooy seen doom. Njaga ñaaw yëpp Sonko lañ def ne mooy seen doom.
Kon waa kër gi ak yaay ji ñoom jàpp nañ ni dara xewut.
Nee na Bassirou, wax naa ko, moom waxu sa président Bassirou. Nee na wax naa ko ne ko lu mën a kii na fonk magam. Bassirou tim kañ la tuddee président Ousmane Sonko jox ëpp na fu ni mën na 15 ans. Bi mu ko mujjee tuddee ni ëmb matu ko 6 mois mu tuddee yaayam. Ñan ñoo ci tuddee kum président Ousmane Sonko yaayam? Président Ousmane Sonko bëri nañu ko tuddee doom. Mais gaw ma ne ku ko si njëkk a tuddee Diomaye am na. Mais kan moo ko si tuddee yaayam tey? Ku du président Diomaye. Mbir nag su demee ba nga xamante ni tey dafa neexoon, mu bëgg am jafe-jafe. Mais jafe-jafe moo àdduna ñu ànd gaañoo. Nit day toog di wér ba mu yàgg mu toog fan yoo xam du mën a dem marché, day siburu. Yaa ngi dégg? Ñun bu boobaa Sénégal yëpp lu ñu war a jóg taxaw mooy maanaam nañ fexe diggante bi ak lu mu mën a xew bu mu yàqu. Parce que bu yàqoo, ñetti mbir lay jur yoo xamante ni parce que mënu ci am ndam. Coalition Diomaye mënu ci am ndam. Ndax Sénégal yëpp dañu waxoon ne ñii de yéen a ñu waxoon ne mënuñ. Mais effectivement dëgg la. Loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam nga Amadou Ba boo gisee keroog muy wax, nit ñi foog ne dafa ragal. Ragal taxul muy wax de. Mag day toog, gune taxaw, mag di seen lu gune gisul. Imagine tey bu ñu demee ba bitim réew, ne ñaar ne sommet d'état bi, sommet de l'état defe naa ngeen koy waxee. Mooy ñi ñi ci kaw.
Waaw, au sommet.
Dañuy am problème. Yow mi bëggoon a ñëw indi sa participation wala indi def nu mu tuddi partenariat, ñemetoo ñëw.
Da ngeen naan wóorut.
Da nga naan wóor. Réew mi bu fekkoon ne dafa métti benn ci fu mu jëm. Te Sénégal loolu ñu mënta wax xamul métti métti. Maanaam tey boo yoree mu jox la mu nga doxal tuuti baaxut. Nga dem dem lu yàgg neexut. Bu yàgg nii moo toog wax ne kii baax na ba mu gëm ko. Il faut ñu bàyyi xel loolu noonu. Pastef am nañ fu nekk nii loo xamante moo ñu doy sëkk. Mooy ñu fexe réew mi nga xamante ne jëlee nañ ko ci président Macky Sall. Wax a wax ba gars yi jox ñu ko. Ñu góorgóorloo góorgóorloo ba defar ko ba gars yi ñëpp nañu gong. Beneen bi ci des muy lu jar a bàyyi xel, muy wàllu ñaan. Gis nga lii, man signalé woon naa ko man na un mois ci ginnaaw. Muy lan? Muy problème bii diggante Diomaye ak Sonko. Kenn gënuñu ci nekk responsable pour ñaan. Mais ñaan su ko nit ki def, borom moo ko ci dimbali. Ana kan moo wax Modap? Tey jii Pastef gii nii lu métti métti métti, benn 100 millions mënoon nañu ko génne séddale ko daara yi, taalibe yi ak ñi xam ne ñii jàmbaar lañ. Même bu ñu leen daggal bee, ñu daggal leen bee, ñu dem bitim réew wala ñu dem rawdu si Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu, def fa seeni xalwa, wala rawdu Yonent bi salaat, wala Makkatul Mukarrama. Loolu àdduna yàgg na. Guerre mondiale bi biñ koy bi ko tubaab bi di fay, fu ñu dem? Afrique yi lañ ñëw jël ñoom sëñ Babacar Sy, ñi sëñ Babacar Sy mënta dem yebal Alaaji Mansour. Ñu dem Kaolack jël fa mag ñi, mag mu ñu am yaakaar ci Sénégal dañ laa jël, dem Côte d'Ivoire, dem Gambie, jël mag ñi booye leen ci benn avion yóbbu leen ci rawdu Yonent bi. Guerre mondiale fay.
Mu jeex.
Ñun ñu am lu mel noonu, ñun ñu toog. El Malick Ndiaye tey ñaata personne la mën a yóbbu ñu dem ñaani pour affaire bi fay? Président Diomaye ñaata personne la mën a yóbbu ñu ñaanal ko non seulement affaire bi fay, mais Yàlla dogal réew mi daal mu mën a liggéey? Président Sonko ñaata nit la mën a jël ñu yóbbu ko, même bu ko mënta jël, ñeneen ñu bokk ci moom mën a jël ay nit ñu taxaw. Xam nga lii fu ni xeex bi, ku foog ne duurante ku la wala waxante lu ñaar wala man maa gën a gëm président Ousmane Sonko mooy xeex bi, ndax nga sa bopp yaa ngi ci danse dëgg. Xeex bi lenn dong la, mooy delluwaat ci kurus yi.
Macha Allah imam, waxtu bi dem nañu. Ñu ngi woon point bu neex bu am solo. Xam naa ni bu ñamaatee temps rek beneen yoon incha Allah Ñu gën ko yaatal, mais waxtaan bu am solo. Imam, ñu bàyyi la rek nga kàddu yu mujj, nga tàggatoo ak internautes yi.
Jërëjëf Gadio, li ñuy tàggatoo rek mooy ñun réew mi dafa am fu ñu toll. Boo gisee ñuy bàyyi suñu liggéey suba ak ngoon, di ne ci plateau yi di défendre projet bi depuis 4 ans wala 5 ans, kenn fay ñu benn dërëm. Man Yàlla dogal na gars yi bi ñu toogee ba léegi amu ci kenn ku ma fëgg sa bët, kenn koo xam ne dem naa gis la. Ku ma ci gisagum ab bët ni amagul ci ñi fi toog nii. Te xoolal li ma ciy daj. Yaa ngi dégg? Lan moo ma ko jaral? Sénégal. Bu Sénégal yàqu rek, ñun ñoo yàqule. Gadio, ba bëset boo xëyee mën a am sa dépense. Bu dee 100 000 ngay joxe, balaa ngaa midi nga mën ko am dem sa kër, dara dàqul ko. Mais xëy di gor, amoo loo mën a jox sa njaboot, amoo loo xamante ne tey ji mën nga ko fayee sa location bu fekkee yoroo kër. Yaa ngi dégg? Muy gën di diis, ngay feebar tey ji ban hôpital mënoo génnee sa poche di faju. Réew moomu noonu, gis nga buñ ci continuer, fi mu jëm baaxul. Ñaareel ba, lii nii ñuy xeeb nii, yan na ma ci Yàlla musal, mais suñ ko ferenuwul mën na dem sa bu jur guerre civile. Yan ma Yàlla bi Yàlla ci kàddu gi. Gis nga nit boo bëggee mu tiit, da nga koy wax lu dépassé xelam. Nañu fay lii diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Am na ñoo xam ne tey bëgguñ président Diomaye, mais comme moo président Ousmane Sonko ñu am problème rek, daw na wéeru ci moom pour maanaam mu nekk benn affrontement. Waxoon naa ne Pastef bi doon xeex président Macky Sall, Pastef bi bokkutul léegi. Président Macky Sall, circonstance carrément moo taxaw, ñëpp taxaw nañ ko xeex. Xeex bii tey ku woote woon gat sa gat sa, nit ñi duñ si. Nit ñi ñi doon xeex laa wax, duñ ñëwaat ñoom xeex si. Parce que xam nga lan la? Xeex la boo xamante ne ay confession la, ay ambition la. Dese du xeexu pour kii day yàq wala déedéet. Ambition kese la, ñaari ambition la. Kenn kii bëgg nekk président de la République 2029, kii bëgg nekk président de la République 2029. Ñii bëgg kii nekk 2029, ñu ne ko yow doo fi présenté wu. Kii ne man bëgg naa présenté wu. Loolu mooy ñaari xeex yooyu noonu, xeexu intérêt la. Boo waxee dëgg ji, boo waxee lii tim, wax lii dëgg ji. Bu boobaa na Sénégalais bu ne am na xel. Man dafa am sànn ñu taxaw ne ma même gars yi bu ñu jubaate ñoom dellaatuñ Pastef.
Gedd nañ.
Gedd nañ. Te loolu bëri na. Mouhamed Lamine Dramé wax na ko barki dem, benn maire boo xam daf koo jooy na ko man mënatumaa génn ci mbedd mi, li ma doon wax suma nit ñi. Imagine loolu noonu muy yaatu balaa fii 2029 ñaata moo fi xaj. Waaye 2029 tim Gadio, kan mooy nekk président de la République?
Allahu alam.
Allahu alam. Ñun ñi kenn xamu ci ne Bassirou Diomaye Faye moo ko nekk. Man de soo bëgg-bëgg, yaa ngi dégg, président Ousmane Sonko laa bëgg. Mais waxuma la dama koo xam de, mais moo président Diomaye kum ci teg, man xëccuwuma ak Yàlla lenn, ndax ñoom ñaar laa bokk fu ma leen dugal. Président Ousmane Sonko du moom laa gën a bëgg ci président Diomaye, du président Diomaye laa gën a bëgg ci président Sonko. Ñoom ñaar laa boole foofu leen, parce que xam nga lu tax? Président Ousmane Sonko moo jël président Diomaye teg ko ci sama kanam ne moom mooy kii, mooy man yaay moom. Yaa ngi dégg? Man nag yaay moom mayu man manum aw ma ci xaajale. Ku ne mën na maay gis ci président Diomaye, mën naa nuyu ci président Ousmane Sonko, mën naa nuyu ci El Malick. Man nit laa koo xamante ni man jàmm ci laay dox. Amul benn buntu nag boo xamante ni Sénégal bu ma téye sama bopp.
Macha Allah.
Amul.
Macha Allah.
Kenn bu ma séntu ne président Ousmane Sonko laa nekkat, war maa wax ak Diomaye.
Macha Allah.
Man lii su nekk suma gémmiñ gi mooy ndox moo xamante ni fépp fu mu fekk safara da koy xëpp.
Macha Allah.
Képp koo mën a woo, koo fekkër la ci nga bañ a indi benn tension, moo xam ci Diomaye nga bokk, moo xam ci président Ousmane Sonko nga bokk, man ci rythme boobu ci lay dox.
Macha Allah, jërëjëf imam, macha Allah. Di jaajëfal tuuti nekkoon ci réalisation bi, di ko bëggee bu baax a baax. Donc on se donne rendez-vous ci beneen numéro ak ci beneen invité fii ci Sénégal 7. Ok, au revoir. Ah.